Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le retour de Ndiaye Production au stadium Iba Mar Diop. Loolu le 18 mars la. Dama ne Olof Ndiaye dafa ne bu jinne soxlaa Dakar ku yëg daanu. Kon bu Ndiaye soxlaa Iba Mar, ñëpp dañuy puus ca gannaaw bàyyi ko mu doxal. Ndax bu stade bi amoon làmmiñ di wax, dana leen ne li ma Ndiaye di teg moom rekk ko mën. Muy le roi du stadium Iba Mar Diop, ñëpp nangul ko ko. Mu ne xaar leen ma fa le 18 mars. Ma ne ko loo fa yóbbu? Mu ne ma diggante Feu Rouge ak Bulldozer. Ma ne ah, Ndiaye bu yegsee, amateurs yi xam ne waa ji ñëw na. Bu Iba Mar tijjee, ñu xam ne borom yegsi na. Waaye bu Feu Rouge jàkkaarloog Bulldozer, ñu xam ne xaritu amateur yi amal li ni mel mooy ki nga xam ne lu mu tëgg njar ndéem la. Mu ne ma combat préliminaire yi nag, boo ci jël mu dàq grand combat. Ma ne ko limal. Mu ne ma ngéwél gi ak Mor Kankang 2 mooy premier combat ba. Deuxième combat, Ramdan Junior ak 55. Troisième combat, doomu Minam ak Bombardier 2. Quatrième combat, Bébé Fass ak Boy Paul. Cinquième combat, Modou Yacine ak Xarañ Sarr. Sixième combat, Nes 2 ak Mbarodi. Septième combat, Carrière 2 ak Zilo. Huitième combat bay dox ci diggante Jinne bu ndaw ak Julde 2. Combat spécial bay dox ci diggante Sall Ngaari bu jëf soog a nekk ak BMW bu Bada John. Muy lamb ji amateur yépp di xaar gannaaw ba ñu nammee Ibamar. Mu ne sponsor ya, maa ngi ànd ak Jojo Meuble, ànd ak Crax, ànd ak Ndiaye Global Business. Entrée, mu ne bu dee tribune supporter 2500, tribune amateur 4000 francs, bu dee loge VIP 10 000 francs. Kon mbokki amateur yi, bés baa ngoog. Ndiaye Production dellu na ci Ibamar le 18 mars la woote ci diggante Feu Rouge ak Bulldozer. Kon mbokk yi, bu nu ko kenn nit.
Ci digg géew bi, Mour Mbaye, ñu gis ni Balla Gaye, ñu bari ñu ngi def critique que ni Balla Gaye waru woon dugg ci li nga xamante ne moom mooy ci enceinte bi, parce que dafa am licence.
Waaw, du yoon, du yoon. Loolu CNG, commission discipline, war nañ ci woo Balla Gaye sax, wax ci ak moom, parce que warul dugg ci li enceinte bi ndax dafa am licence. Mais comprendre nañ, parce que magam raxam mooy bëre. Man naa comprendre loolu, mais waa commission bi duñ comprendre loolu te duñ xam loolu. Comprendre nga.
Mais li xew ci digg géew bi?
Li xew ci digg géew bi, ce sont des gestes antisportifs, ce sont des gestes irresponsables, parce que lu mu bon bon, ku ci nekk ay xaalis nga jël dem fay ko ay sëriñ, ñu jox la ay xarga fuufa. Kon ku ci nekk defal say xarga fuufa te bañ a yàq xarga fuufa jàmbur. Xamuma lu xew, mais bu dee ki toj nen bi ci kaw Balla Gaye daa tëb jóge ne rek ñëw toj ko ci kaw Balla Gaye, def na lu mu war a def.
Te coach
Deful lu deful rôle am. Un coach déjà, coach buy dugg ci préparation mystique mooy lan? Kooku du coach, déedéet. Un coach, c'est un coach, il se dafay basé wu ci côté sport. Bu mbër mi di def préparation mystique am, mu taxaw na le bu xëppoowee ñaar ñetti bitel, mu woo ko ne ko yee defal 100 mètres, defal assouplissement bii, defal nangam ak nangam ak nangam. C'est ça un coach. Il faut que l'on régularise la chose, il faut que l'on réglemente la chose. Bu yóbbu waa làmb nañu professionnel bi ñu bëgg bi ñuy wax, nañu respecter seen bopp. Coach mu def yëfu coach, un préparateur mystique mu def yëfu préparateur mystique.
Te éducateur la.
Un coach, c'est un éducateur. Kon yow tey boo defee geste bi, ñu gis ko à la télévision, nga dem sa école de lutte nga joxe fa cours, est-ce que say élèves dinañ ko def? Mais qu'on se dise la vérité, y a de ces choses, c'est révolu. Adduna bi du yoon. Beneen bi, Balla Gaye kilifa la. Balla Gaye kilifa la ci réew mi. Bi George Weah ñëwee Sénégal, dafa ni Balla Gaye la bëgg a rencontrer. Nañ jox mbër yi cër. Modou Lo dafa téye flamme olympique bi. Bill Clinton bi mu ñëwee Sénégal, Tyson la laajte. Nañ ñu respecté, nañ respecté mbër yi, ay kilifa lañu ci réew mi. Balla Gaye de kilifa la. Keroog bi mu xulowee ak Modou Lo, le président de la République Abdoulaye Wade moo leen woo palais. Loolu mosul am. Ñi ngi dégg Wally Seck yu kii Pape Diouf xuloo nañ, président mosu leen woo palais te du leen fa woo. Astafurlah, na ma Yàlla baal, yàlla na leen fa woo sax, parce que mérito nañ ko. Mais maanaam làmb yooyu yëpp, làmb di am tey jii, kuy génn caaro ci politicien da ngay woo Reug Reug, kuy génn caaro ci kuy ji génn Géejawaay ci politicien da ngay woo Balla Gaye, Lac de Guiers 2, guy gi du des ginnaaw. Kon am na yoo xamante ne nii yooyu rek nga di ko gis rek war na tax nga jox cër doomu aadama bi. Lii amoon ci biir géew bi du cër, te CNG foofu dañ fay bàyyi seen loxo. CNG li ni may mbër yi ci biir géew bi dafa ëpp. Gàllaaj nangu nañu ñu def ko, mais yenn façon yi wala benn façon bi ñu ko bëgg jël yóbbu ko fa, non, du yoon. Ba pare, pour man Reug Reug, pour man ci niveau bi mu yegg ci àdduna ci sport, pour man moom mooy doon mbër bi nga xamante ne mooy njëkk a ñëw ne gàllaaj deuxième position la. Pour man, d'après fi mu yeggoon quoi, parce que je me suis dit que le gars egg na, du ma ni au sommet, mais yegg na fu ay moromam yu bari yeggul. Kon moom gàllaaj daf koy jël, mais daf koy démystifier. Du ma ni baaxul, baax na, parce que man damay sangu, damay taq.
Mais du ko jël def ko premier plan, da koy mettre au second plan.
Comme fi mu toll daal.
Waaw, kër ci niveau international. Waaw, kon daal war nañu xoolaat CNG aussi jël ay responsable am ci responsabilité am ci géew bi, enceinte bi, li ci am. Parce que arbitre yi wala maître bi géré, Babacar mi géré enceinte bi, moom kese mënu ko, dafay metti ci moom. Il peut pas interdire à tout le monde ñu dugg ci enceinte bi. Waaw, y a de ces choses day metti na CNG xoolaat seen doxalin. Te CNG ñoom bu ñu respecté wul mbër yi, Sénégal du ñu respecté mbër yi, déedéet.
Bu ñëwee ci wàllu combat bi, ñu gis ni Sa Thiès féete gauche, kii féete droite. Tey boo ñu doon décortiquer li nga xamante ni moom mooy ñoom ñaar, Sa Thiès ni mu bëree ak Reug Reug ni mu bëree.
Reug Reug pied gauche lay teg. Ah waaw, nañu moytu ci làmb ñiy bëreeg waa kër Double Less ñuy jàkkaarloo kuy teg pied gauche. Waaw, pied gauche ñoom ñoo ci mën. Waaw, ñi leen daan ñëpp dañ leen indi jafe te indi leen jafe-jafe, pied droit lañ teg. Li may wax nag, c'est technique. Waa kër Double Less kuy biir bëree ñoom teg pied gauche, ñoo lay ëpp chance pour daan la. Du ma ne ñoo la mën, ndax Balla Gaye mos na wax ne ku fi teg pied gauche maa la mën.
Kon porte bonheur la si ñoom.
Waaw, mais pied gauche bi moom, ñoom da leen a jig, ndax allure bi ñuy déparé dafa doy waar. Bu ñuy ñëwee, buñ la fa fekkee mooy loolu. Te Reug Reug keroog pied gauche su ma juumul la teg. Bon, arbitre bi sifflé, Sa Thiès taxaw def léemaayam, Reug Reug def léemaayam. Ñu def seeni léemaay ba pare, Sa Thiès tibb suuf dox ci kaw Reug Reug. Reug Reug arrière, Sa Thiès ñëwaat ci géew bi, tibbaat suuf dox ci kawam, ma ni day dem. Mais Sa Thiès, yow lu tax nga ëppal? Yow Sa Thiès, yow lu tax mënoo dal nga teey? Sa Thiès, yow da ngay ñëw ci làmb nga moom làmb ja di parax paraxi ba yàq làmb ji. Yaag Moussa Ndoye da ngaa naroon daanu, yaag Boy Sey da ngaa naroon daanu, yaag Boy Ngaay da ngaa naroon daanu. Siteu moo hésité rek, mais daa Zarko daan na Sa Thiès presque di presque daan na ko di. Siteu moo hésité, mais bu hésité wuloon daan Sa Thiès, parce que Sa Thiès dala koy may. Sa Thiès dox na ci kaw Reug Reug, xeex na ak moom. Coup yi Sa Thiès di sànni tegu ko fenn. Reug Reug wàcc na jël tànku Sa Thiès, Sa Thiès arrière jël tànkam damm ko ci biir Reug Reug, busulu ko. Reug Reug di kal cuissam ci tànk gauche Sa Thiès, parce que bu ko kaloon, xam nga ban jël ngay am. Genre jë am na, waaye am na jël bu rëy bu fi mbër yi bëri woon, genre jël Sa Thiès nees yooyu rek ngay am. Waaw, genre Sa Thiès nees ngay am. Waaye léegi Sa Thiès nag dafa jéggi tëj tànk ba. Sa Thiès a mën a bëree. Oh waaye Sa Thiès a mën a bëre. Man nag damay kontaan ci bëre, parce que bu technique ba rafetee. Te aussi dinañ ñëw, même dinaa ci ñëwaat léegi. Ñu dem, Sa Thiès busulu ko, Reug Reug di kal tànk ba, Sa Thiès jéggi tànk bi, jéggi tànk bi, suruxal ko. Te avant muy jéggi, te bi mu jéggee tànk ba pare dafa jargandalu suruxal ko. Fii Reug Reug taxaw, fii Reug Reug taxawoon la Sa Thiès dem wiiri ji taxaw fa, dellu bàyyi Reug Reug fi mu taxawoon moom. Rotation bi mu def, suruxal ko, Reug Reug dugg ci biir, Reug Reug def quatre appuis. Mais quatre appuis bi dafa gaaw, dafa gaaw. Boo ko replayul normalement doo ko am. Reug Reug li muy wax, ça peut, li muy wax noonu comme que quatre appuis la ci photo, trois appuis la ci image. Bon, am na xel yu ko mun nangu, loolu mën na am, mais du ci combat am bi. Bii moom il a fait quatre appuis, mais li muy wax noonu que teg teggi bi ci affaire de équipe.
Jackson ak kii ak.
Jackson Ahmed Dem noonu la demee affaire yooyu, mais bii moo gën a leer, bii moo gën a leer.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le retour de Ndiaye Production stadium Iba Mar Diop, loolu le 18 mars la. Dama ne Olof Ndiaye dafa ne bu jinne soxlaa Dakar ku yëg daanu. Kon bu Ndiaye soxlaa Iba Mar, ñëpp dañuy puus ca gannaaw bàyyi ko mu doxal, ndax bu stade bi amoon làmmiñ di wax, dana leen ne li ma Ndiaye di teg moom rekk ko mën. Muy le roi du stadium Iba Mar Diop, ñëpp nangul ko ko. Mu ne xaar leen ma fa le 18 mars. Ma ne ko loo fa yóbbu? Mu ne ma diggante Feu Rouge ak Bulldozer. Ma ne ah, Ndiaye bu yegsee amateurs yi xam ne waa ji ñëw na. Bu Iba Mar tijjee ñu xam ne borom yegsi na. Waaye bu Feu Rouge jàkkaarloog Bulldozer, ñu xam ne xaritu amateur yi amal li ni mel mooy ki nga xam ne lu mu tëgg njar ndéem la. Mu ne ma combat préliminaire yi nag, boo Ci jël mu dàq grand combat. Ma ne ko limal, mu ne ma ngéwél gi ak Mor Kankang 2 mooy premier combat ba. Deuxième combat, Ramdan Junior ak 55. Troisième combat, doomu Minam ak Bombardier 2. Quatrième combat, Bébé Fass ak Boy Paul. Cinquième combat, Modou Yacine ak Xarañ Sarr. Sixième combat, Nes 2 ak Mbarodi. Septième combat, Carrière 2 ak Zilo. Huitième combat bay dox ci diggante Jinne bu ndaw ak Julde 2. Combat spécial bay dox ci diggante Sall Ngaari bu jëf soog a nekk ak BMW bu Bada John. Muy lamb ji amateur yépp di xaar gannaaw ba ñu nammee Ibamar. Mu ne sponsor ya, maa ngi ànd ak Jojo Meuble, ànd ak Crax, ànd ak Ndiaye Global Business. Entrée, mu ne bu dee tribune supporter 2500, tribune amateur 4000 francs, bu dee loge VIP 10 000 francs. Kon mbokki amateur yi, bés baa ngoog. Ndiaye Production dellu na ci Ibamar le 18 mars la woote ci diggante Feu Rouge ak Bulldozer. Kon mbokk yi, bu nu ko kenn nit.